Jus bi kat bu ngeen ko naanee da ngeen di delluwaat xale, melaat na ngeen meloon, ndax da ngeen koy naan ak ndax prix biñ koy jaayee dina leen ko jaral. Lii moo nekkoon histoire jigéen ñi nekkoon ci dëkk ba. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Lépp mi ngi tàmbalee ci benn dëkku village bu ndaw bu nekkoon fii ci Afrique. Benn xale bu jigéen bu rafetoon bu fa nekkoon bu tuddoon Mami. Mami nag waa dëkk bi niñ ko xamee dépp ni mu toll ba tey noonu la toll, maanaam moom daal chaque jour day xëy di gën a rafet, di gën a nekkaat xale, masul màgget. Mboolem ñi mu maaseeloon ci dëkk bi yépp léegi ay màggat lañ, ay meer lañ, ndax Mami am na 65 ans, mais moom boo ko xoolee xale bu am 20 ans rek nga koy teg. Loolu nag taxoon jigéen ñi ci dëkk bi yépp soxore woon ko, waaye fuñ toll di ko jëw ak di ko waxtaanee naan moom lan moo tax du màgget ak lan mooy secret, waaye ñeewoon ko lool ci melokaan boobu nga xam ne moom la nekk. Waaye dañ daan mer tamit bu ñuy gis seen doom yi di bëgg wala di bëggante koo xamante ne nii moom ak seen yaay yi ñoom ñoo maase. Loolu daf leen daan metti lool, waaye mënuñ ci woon dara, ndax Mami góor ñi dañ kaa bëggoon lool, dañ ko daan topp fu mu toll ndax ab taaram, ab jekkaayam. Jigéen ñi ci dëkk bi yépp nag ku ne di rêver mel ne moom, ku ne bëgg a xam secret ban lay utiliser ngir mel noonu, ku ne daat koy ñee. Ñu doon def lu ñu mën tamit ngir mel ne moom, waaye ñoom daal dañuy gën a màgget rek comme nit yu naturel yi ni ñu mel. Mami nag moom amul kenn, dëkkut ak kenn, amul tamit famille, moom cundum moo dëkk, kenn xamewu ko kenn tamit, amul woon tamit boroom kër, donte ne ñi ko bëggoon bari na trop, waaye moom daal dafa mel ne faalewu ci kenn, lijjantiwu ci kenn. Dafa mel ne sax koo xam ne dafay vide, maanaam amul benn sentiment bu muy sentir, amul lu muy yëg, xolam dafa wow, dundul woon li nga xam ne moom la nit yi di dund. Waaye loolu teewul woon jigéen ñi ci dëkk bi yépp ñee ko ngir melokaanam wu rafet bi nga xam ne moom la mel, te ñoom xamuñu sax ban secret lay dund au fond. Waaye benn bis Mami dafa def benn tente bu rëy ci buntu këram yi, daal di déclarer que ne day jaay ay jus yoo xam ne képp ku ko naan rek da ngay delluwaat xale, mel comme moom ni mu mel, te doo masa màggetaat. Waa dëkk bi nag bi ñu yëgee loolu ñoom ñépp daal di daw ngir dem jënd ji, rawatina jigéen ñi. Waaye Mami lim doon jaayee jusam yooyu dafa cheroon lool ba nga xam ne ñépp mënuñ ci woon jot, nga xam ne ñu riche ñi rek ñoo ci mënoon jënd. Noonu la ci ay benn benn femme yi nga xam ne yor nañ xaalis daal di dem nag jënd ci jus bi, commencé di ko utiliser. Waaye buñ ko utiliser mbir mu doy waar daal di xew, ndax dañoo gis mboolem ñi jënd jus bi yépp dañoo nekkaat ay xale comme ay xale yu am 20 ans. Loolu yéemoon waa dëkk bi yépp, waa dëkk bi yépp tamit di ko coow, ku ne di rêver dem jënd ci jus yu Mami yooyu, ndax Mami dafa déclaré ne jus yooyu moom moo nekk secret, moom lay utiliser, moo tax moom du mas a màgget, mu mel ni mu mel. Ñi nga xam ne yoruñu woon tamit seen xol metti ci woon lool, ñu meroon lool, ndax ñoom tamit bëggoon nañoo jënd, waaye prix bi nga xam ne moom la Mami di jaayee jusam yooyu dafa cheroon lool ba nga xam ne ñëpp jotiwuñ ci. Waaye amoon benn màgget bu tuddoon Rama. Rama nag dafa sonnoon lool, doon souffrir ci sëyam lu tolloog 20 ans moom ak boroom këram, ndax boroom këram bi daf ko doon toroxal fu mu toll, di ko tuutal, di ko xas, teggu ko woon fenn tamit. Fu mu toll rek daf daan xuloo ak moom, di ko toroxal saa su nekk. Rama nag doon rêver lool am xaalis ngir mën a dem jëndi ci jiwu Mami boobu ngir mën a nekkaat xale, ngir boroom këram mën a toppaat ci ginnaawam. Waaye mënul woon fexe ba am xaalis boo xam ne moom la koy jëndee, ndax ñoom seen loxo demewul woon noonu, jotul woon seen ginnaaw, maanaam dañoo pauvre woon. Waaye benn bis dafa xuloo ak boroom kër bi, boroom kër bi xas ko, dóor ko ba mu sonn. Rama nag daal di décider nag ne pare na ngir dem jënd jus boobu ak lum ko man di jëndee jaral nag ko, daal di mer lool nag. Ci noonu la dajalee ay takkaay yoo xam ne mi ngi ko doon woon ci yaayam, daal di ko yóbbu ca marché ba nag daal di koy jaay. Waaye bi mu ko jaayee ak mboolem bagage yu am valeur yi mu amoon yépp taxul mu matal li nga xam ne moom la jus bi di jar. Waaye xelam daal di dem ci benn xaritam boo xam ne mi ngi tuddoon Aïda, boo xam ne dafa riche woon. Waaye xaritam boobu moom veuve la woon, maanaam borom këram dafa faatu woon ci lu tolloog 10 at ci ginnaaw, bàyyi woon ko ak alal ju bëree bëri. Waaye depuis boobu gisaatul kenn ku intéressé wu si moom, kenn buggu ko, kenn faalewu ko, te dem na ba commencé màgget. Mu doon dindu wéetaay bu méttee méttee mét bu taratar lool ak tristesse bu rëy rëy. Rama nag daal di xalaat que ne bu demee ci xaritam boobu wax ko jus bi nga xam ne li muy def peut-être dina ci intéressé wu, aussi dina pare ngir jënd, waaye mottaliwaale Rama moomu ngir moom tam mu matal mën a jënd. Noonee la demee ci xaritam bi tam mooy Aïda, daal di ko koy expliquer. Aïda tamit daal di kontaan, daal di pare ngir ànd ak moom ngir dem jënd ji, waaye jëndaaleel ko moom. Noonu lañ demee ca Mami ngir dem jënd ji jus boobu nga xam ne moo leen di delloo xale.
Ba ñu demee nag, mami daal di leen di dalal, waaye daal di kontaan ci ñëw bi ñu ñëw, mal ne moom daal dafa kontaan ci jaay bi muy jaay jus bi. Noonu la leen jaayee jus bi, waaye daat leen di xamal que ne ngoon ngeen koy naan bu ngeen di tëdd. Daat leen na nag dafa am prix, waaye ñoom digluwuñu woon li nga xamante ne moom la leen mami doon wax, ndax kontaanoon nañ, waaye di rêver, di imaginer seen bopp bu ñu nekkee xale naka lañ war a melaat. Noonu la ñaari jigéen yooyu daal di jëlee jus bi, daal di dem seeni kër, daal di ñibbi. Waaye bi nga xamee ne ngoon jot na, ñu daal di koy naan nag, waaye liñ koy naan yépp ñi ngi xawoon a tiitaale ndax xamuñu woon ban effet lay def. Waaye bi ñu yeewoo, ñu gis mbir mu yéeme yéeme, ndax dañoo gis seen yaram yi daal di delluwaat xale, ñu am teint bu liis, seen ras-ras yépp dañ, waaye bi jaww yi ñu amoon yépp dañ, ñu nekkaat xale bu ndaw a ndaw, mel nañ meloon bi ñu amee 20 ans. Loolu nag kontaan loolu la woon lool, ñu kontaanoon lool, amoon mbégte, muy Rama ak Ayda yépp, ndax ñoom ñépp loolu lañ doon rêvé. Waa dëkk bi yépp tamit commencé nag di leen xool, di leen bàyyi xel, waaye di leen waxtaanee ngir seen melokaan yu rafet yu ñu mujjoon mel. Rama nag daal di commencé nag fas yéene venger wu ci ki nga xam ne mooy borom këram bi nga xam ne moo ko doon toroxal, di ko tuutal, di ko xas saa su nekk ngir melokaan bi nga xam ne moom la meloon. Mu xam ne léegi nag pare na ngir mën a jàmmaarloo ak moom.